فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي ألكس في العلوم النافعة واجعل حياتي من سخاء مانعة.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalib yi fi teew. Tey jiital ci nuyoo bi Sëriñ Hamzatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke mi nga xam ne moo ñu fi woo tey jii ci ndigal loo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbàkke, xalif général des Mourides, moo ko jox, mu jëm ci bisu xasida bu ñuy def benn panu muharram atum 1447 ci ati gàddaay bi. Kon ginnaaw bu ñu ko nuyoo, ziyaare ko, ziyaare mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal, ñu fas yéene wax leen li nga xam ne ñi fiy jël kàddu noonu la ñuy toftaloo. Kon fii tàmbali mooy Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Mahamadan dina fi jël kàddu ci turu Serigne Hamzatou Mbacke, leeral li nga xamante ni mooy taxawaay bi ak bis bii nga xam ni mooy bisu xasida yi. Ginnaaw loolu Serigne Aline Diop dina fi jël kàddu soññee ci xasida yi ak li nga xam ni moo waral Serigne bi woo ñu fi jataay bi. Bu noppee dinañ jox kàddu gi Serigne Youssou Diop, jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, mu dikk ci taxawaay organisation ci bis bi nga xamante ni ci la ñu jëm. Bu ñu noppee itam Serigne Abdoulahad Bousso Thierno ci turu daayira Muxaddamatul Xidma gi nga xamante ni ñooy taxaw jumaa ji ak li ko wër, moom itam dina jël kàddu ci seen tur. Bu ñu noppee itam ñii ñuy bëgg a wax, ku ci ne dina am kàddu yu mu jël ci turu benn kuréel. Li ci jiitu mooy kuréel yi nga xam ne ñooy yëngu ci xaside yi, Serigne Mbacke Thioune dina wax ci seen tur. Bu noppee Serigne Ibrahima Gueye dina wax ci turu ñi nga xam ne dañuy jàng njàngum kenn, muy la ñuy tuddee rajaskat yi. Serigne Khadim Gueye mooy wax ci turu ñi nga xam ne ñooy jàng njàngum aaw. Bu noppee itam Serigne Cheikh Touré dana jël kàddu wax ci turu mboolem ñi nga xam ne ñooy taxawal ay bisi xasida. Bu ñu noppee jox kàddu gi Serigne Jidi Koso mi nga xam ne mooy wax ci turu bindkati borom Tuubaa yi. Kon incha allah kàddu yi noonu lay demee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, ñu ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp ci turu Sëriñ Hamzatu moom Sëriñ Souhaïbou. Bu ngeen gisee jataay bi, xam ne yitte ju mag tey ndigal moo bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu di ko ñaanal gën a yàgg ak gën a wér ba mottali ay yéenam yëpp dana ànd ko moom. Ndigal moo jóge ci moom ñëw ci Sëriñ Hamzatu moom Sëriñ Souhaïbou ak waa ahlu xasida yëpp. Bu ma nee ahlu xasida nag mooy murid yëpp rek, ndax kenn ku ne danga doon dara ci liggéey sëriñ bi. Benn ngay jàng xasida yi, wala nga di ko diglu, wala nga di ko bind, wala ngay bégal ñi nekk ci ñooñee. Kon ahlu xasida kenn gënu ci. Sëriñ Hamzatu nag muy xamal ñëpp ci ne leen ndigal li nga xam ne jot na ko mu bàyyi ko ci sëriñ bi, ndigal féetewu ko kaw ci moom. Sëriñ bi njàngum xasida la woote. Njàngum xasida nag murit bi amul lu ko gën a rëy, rawatina mu bàyyi ko ci ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Kon nañu xam ne mas na see jariñu biir ak biti, tey ak ëllëg. Ci kem niñ ko fonkee rek ak niñ ko yittewoo, njariñ li noonu lay toll. Njàngum xasida nag la ca war a jiitu mooy yar bu mat sëkk ak i teggin akuk dal, te xam sëñ bi li muy woote, maanaam fa mu toll boromam. Bu loolu jàllee it, ñu jëm ci wàllu berne yi. Képp koo xam ne nii man ngaa indi xéewal, moo xam lu ñuy jëfandikoo la ci lekk wala naan ak lu mu mën a doon, bu ca xeeb dara, bu ca yéem dara, ndax lépp sëriñ bi nu ko fàggal. Nit nag bu la joxee ba noppi soxlawaat dara ci yow, war nga am yéwén ak laabiiru mën koo delloo la mu soxla ci yow.
Te kenn ku ne ci noonu wóor na ko cëng ne lam am buñ ca génnee sëriñ bi dootu dese dara. Kon Sëriñ Tuubaa bu wootee kenn ku ne ci noonu na jàpp ne la koy sottal ci moom lay bàyyi ko. Ñu ngi santaat tey gërëm tey ñaan Yàlla eggale nu ca te ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee te làq ci gërëmam, muy doon benn fanu tam xarit.
Bis baa ngi suñu kanam, dañ ko waajal te dox jëm ci. Bu kenn wut gant, bu kenn wutul ay, na ñëpp waaj ñu jëm si ci. Xam ngeen ne woote bu tol noonu, mbooloo mu tol noonu, am na lu ko war a gunge. Ndax xasida yi moom la ñuy berndeele sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy berndeele bokk yonentam yi. Te liggéeyu Sëñ Tuubaa bii bu ëllëgee yonent bi da koy tiitaroo ci kanamu mboolem yonent yi, suñ borom da koy tiitaroo ci mboolem gaay yu baax yi. Liggéey boobu yi nag ci la Sëñ Muntaxa woote. Lépp luy tax liggéey bi jàpp ne nag ko ca def dara yaag ñi ko doon liggéey yéen a yem. Te loolu mooy lan? Mooy xéewal yi jëm si ci liggéey bis bi, na ci ñëpp bàyyi yitte, muy bernde yi. Rawatina ñi nga xam ne nag loolu mooy seenu mat. Naka jekk dañoo ànd ak sëriñ bi ci fépp fu ñuy liggéeyale sëriñ bi, ñu togg ay xéewal di ko fa indi. Bismillah, bis baa ngoog. Nañ xam ne lu ñu mës a defal Sëñ Tuubaa wàccaay la woon rek, liggéey baa ngi ñu soog a ñëw. Te ñu fasal ci Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ni ko Sëñ Amsatu bëggee. Sëñ Saaliwu neewoon na lu waay ñàkk ñàkk ko ñaan borom moo ko xañ, lu waay am ñaan ko boromam rek moo ko may, ndax tab bu dul jeex la. Li nu bëgg nañ ko wax suñu borom, te mooy Sëñ Muntaxa wér te yàgg fi, mën naa nekk. Suñu borom dara tëw ko, te Sëñ Muntaxa kat am na njariñ ci kaw suuf. Kon Yàlla na gën a wér te gën fa yàgg, suñu jëwriñ jiit wér te gën fa yàgg, nun dongo yi nu wér topp seen ginnaaw. Guddi àjjuma gi ñu jëm, Sëriñ Amsatu da ko woote ngir sant ko Sëriñ Tuubaa ci xéewal gii mu ñu defal, muy may nu poset nu mën a daje ci baramam bu sell bu mag bu tedd bii. Sëriñ Amsatu daal nee na guddik àjjuma googi guddik sant Sëñ Tuubaa la, waaye guddik waajal bisub xasida yi la, waaye guddik ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaxa la. Dëgg-dëgg yittey bis bi sax guddi googu mooy ñu mën a teewlu nag ñaanal Sëñ Muntaxa, ñaan goo xam ne buy dal muy dal, te ki ñu ñaan liñ koy ñaan am na ko, te yàkkamti na ko ko ñaan ba mu jox ko ci jumaa ji lañ koy defee. Kon ñu ngi ci woo ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Di jiital ak cant boo xamante ne maa ngi ko fas yéene wax ci turu mboolem koo xamante ne ab dongo nga yaakaar Sëñ Tuubaa, ndax nun am nañ tawféex goo xamante ne sunu dund gépp, sunu kàttan, sunu mën-mën, suñ ko defee ci jéem a sant sëriñ bi dinañ ci lot. Fa kayfa ahwi madhan li muhyi wal madhu muhyi li nuqalaayi, li daboon sëriñ bi digganteem ak sang bi moon dab suñ digganteem moom. Bis bii mu jàpp moom Cheikh Mamadou Mountakha, amee nañ ko ci cant goo xam ne cant googu nañ ci def suñu yitte te kenn bañ cee yamale sa bopp fenn, te xam ne kii nga xam ne mooy jëwriñam ji di sëñ Hamsatu doy ko lool ci xaside yi, ndax doy gi mu doy sëñ Tuubaa ak teel gi mu teel a jublu ci xaside yi def ko ab liggéeyam ba dong yépp képp ku bëgg a def xaside yi sa waar def nga ko muy sa kilifa. Wàccaay wi nag ñun noo ngi feddiliwaat suñu laxasaay, xam ne ni ñu mën a noppalee sëñ Hamsatu mooy organisation bi ni ñu ko nosee, ñëpp nañu fexe ba xam ko te topp ko. Li ci jiitu mooy pas-pas, kenn bañ a am foo yemale sa bopp. Ci li ci jiitu mooy jumtukaay, muy daara Hizbut Tarqiyyah, muy beneen kuréel bu mën a doon ci yoon wi, ñëpp nañ doon benn, bu kenn xàmmee kenn ak moroomam, topp ci ginnaawam ànd ci liggéey bi. Baas yi, képp ku Yàlla wërsëgal baas yi gën a xemmemu, gën a ràññeeku, ñu defar ko mu ànd ak décoration ni mu war a mel, ñooñu nañ ko indi te sàkku ci lañ ci gën a bëgg seen diggante ak Sëñ Tuubaa. Ñi am sono, muy matériel sono, buñ ko téyee de, ndax ku ci jàq Sëñ Tuubaa lay lijjanti. Kon xaside yi bu soxlaa kenn warta téye naan damay louer wala damay lijjanti leen, nañ ko indi te bu ñu xaar sax ku leen jox luñ ko indee, nañ ko lijjanti seen bopp. Leneen li ci toppit mooy ñu xam ne bis bu mel nii dafay soxlawoo sax ñi nga xam ne dañ fa ñu ne dañuy bëgg gis suñu jëwriñ ji, Ndax Sëñ Amsatu fa muy nekk ca penku ba, xëy na ñëpp duñu mën a ne ci wetam, waaye ñëpp xam nañ ne moom la ñu dikkal ànd ak moom ci liggéey bi. Kon fu waay ne war nga faa amul yaatu ci matériel fekk la fa. Njabootu Sëñ Tuubaa gi wër jumaa ji yëpp xam nañ ne it ñoo ko Sëñ Muntaxaa jenn jëmm lañu. Kon kër yooyu foo ci dugg day mel ni fa la ñu wootee bis bi, waxtuma la ak biir jumaa ji. Kon Muqaddamatul Xidma ni ñuy lijjantee biir jumaa ji, noonu la li wër jumaa ji lépp doon loo xamante ne ku ci ne fa nga ne dina mel ni foofu lañ koy organiser. Kon lu fa war a nekk rek ba ci ay écran géant, ku ko am te indi ko teg ko ci loxol waa comité d'organisation bi, lépp dina rafet incha allah. Ndox mu sedd buñ tolloo ca benn fanu Muharram, glace, lépp loo xamante ne rek dina tax mbooloo mi bu ñu dikkee tumuranke du yomb. Ñi nga xam ne itam Yàlla dafa def ñu nekk ci dëkk bi yor ay service, sous-préfet xam na ne fu mbooloo daje am na ci responsabilité ci turu gouverneur, ci turu état. Ñoom nañ daan takkoo ñëw ànd ak ñun ci paj mi, ci wér-gu-yaram, ànd ak ñun ci sapeur pompier, ànd ak ñun ci gendarmerie, moo xam lépp loo xam ne rek am na njëriñ ci sécurité ba dimbali nit ñi. Ndax bés yu mel nii itam am na ñoo xam ne leneen na leen di tax a jóg, ndax foo déggee ku baax mu daje it am na keneen koo xam ne leneen na ko tax a jóg, xëy na amul dimbalal gindiku, moom yàq koy tax a jóg. Ñooñu dañ leen war a lijjanti, lépp tege ci yoon. Kon ñooñu woote bii nañ xam ne seen wàll ñu xam ko te bañ a xaar kenn woo leen, waaye teewul comité d'organisation li ñu ci war a def lépp dinañ ko def. Kon nun daal noo ngi wax ci turu dong yëpp, ñemewu maa wax ci turu Hizbut Tarqiyyah, ndax wóor na ma ne Sëñ Amsatu xam na ne Hizbut Tarqiyyah moom daf koo laf ba noppi door a woote. Lépp lu Hizbut Tarqiyyah am dinañ ko indi ci bis bi, parce que yéen a ànd ak moom. Waaye keneen kuy mbooloo lépp loo am moom moo ko Sëñ Tuubaa la ko jox, nañ dajale lépp indil ko. Képp kuy jàng nag, moo xam njàngum durus la, moo xam njàngum yëkkati la, dafa am loo xam ne da nga koy soxlawoo. Teraanga yi buñ la ko joxee noo xamante ne da lay sonal, nañu xool defaree ko noo xamante ne la muy jàng du ko yàqal dara, te teraanga yi dina ñëw ci moom. Loolu moom bu ñu bàyyi dara, bu ñu bàyyi xeeti togg, waaye bu ñu bàyyi xeeti fruit, bu ñu bàyyi xeeti lépp loo xam ne lu ñuy naan la, bu ñu bàyyi lépp loo xamante ne baax na ci kuy jàng. Ka koy def njàng mi ak mbóot mi ak njëriñ li da koy fekk fa mu ne. Xalif général day Baye Fall muy sëñ Amdi Xadi, fi ñu toll nii bis bi ñor na ko noo xam ne mi ngi koy lijjanti, te ku ne xam ne ne xasida yi du nangu mu dem bukk te yóbbaale wu ko. Kon loolu baax nañu wax ko ci woote bi, ñëpp xamandoo ko. Atte boobu it la ñuy jox rek sëñ xabaat mi nga xamante ne ku ne xam na ne saa bu ñu nee bisu xasida it ma nga ca wet gi. Bis la boo xam ne itam ñoo ngi ciy woo sëñ Habibu ci Touba ci kanam. Ku ne xam na ne lépp lu ñuy def ci dëkk bi murit yi di ko def rek, ñoom du ñu nangu des ginnaaw, ca kanam la ñu ne. Kon bis la boo xam ne sëñ Habibu ak Touba ca kanam yëpp ñu ngi leen di woo. Commune bi itam ki ko jiitee di sëñ Abdou Lahad Ka ak ñi mu àndal ñëpp, nañ ñëw ñu ànd takkatoo, xam ne bis la boo xamante ne murit yëpp ko bokk, waaye lislaam yëpp ko bokk. Li may tëjee itam mooy ñu xam ne woote bi sëñ Hamsatu bëgg na ñëpp dégg, xam ne woote bi Touba lañ ko wootee. Bu kenn bëgg lu yomb rek yaakaar ne naan fii ma nekk dinaa ko fi defee. Loolu buñ koy wax, ki am ngant dem ba sës rëkk te ngant li diggante ma suñu borom ñoo koy xam, moom mooy toog fa mu toog di ko teewloo foofu. Waaye jóg gi na nañ ci ànd ak dogu, am pas-pasu ñëw fekk si ko fii, ndax nee nañ leen waxuma la jumaa jeeg li ko wër, waaye kër sëñ Touba yëpp, Touba gi foo fi jël rek kër sëñ Touba la. Ëtt kër sëñ Touba yi, njabootu sëñ Touba gi yëpp foo fi ne ak yaatu nga fay fekk. Kon ne murit yi ñëw, kuréelu xaside yi nañ ñëw, waaye na mel ni yar bi ak teggin bi dina tax day mel ni kenn newu fi. Weñ bu doon biiw di nga ko dégg. Kon lii daal moom lañ doon fàttaliwaat ñëpp, di xam ne loolu yar ak teggin rek moo ko mën. Bi di loxoom ndey yoram yor kàddoom, ku ne xam na ne saa su ne bisu xaside dañ koy gis mu ñëw ba ci toog ci wetu sëñ Hamsatu di dundal xaside yi, muy sëñ Mouhamadou Bassir moom sëñ Abdou Khadre. Kooku tamit ñu ngi koy xamal ne ko incha allah fas dañ yéene ànd koog moom ngir sëñ Hamsatu ak Cheikh Mamadou Muntaxa li ñu bëgg ci bisu xaside bii daal ñu am ci loo xam ne mosuñu koo am ci benn bis, ndax sëñ Tuubaa tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Jërëjëf.
Di yëkkati kàddu ci turu daaira Muxaddamatul Xidma, kilifteef gi di Sëriñ Afiya Buso, mu yabal ñu ñu ànd ak mbooloo mu bari teew fi.
Ngir yëkkati ay kàddu ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe na ko ngir ñu fas yéene dundal bis bi, dundal ko ci xasiida, muy bis bu am solo. Su fekkee nag ñi ngi dundal bis bi fii ci penc bi ak ci jumaa ji, daayira Muxaddamatul Xidma sëriñ bi jox leen ndigal ñu nekk fi sàmm barab bi ci wàllu entretien ak worma ji. Kon dafay mel ne nun la ñuy fekk si. Kon bu ñu dee fekk si nag, tàbbi nañ ci biir kuréel bii sëriñ Yuusu wax ci lépp loo xam ne mooy li koy nos ak li koy doxal, lépp loo xam ne mooy waral ak jekk ngir mbir mi jag ci wàllu matériel bu koy doxal wala ay jëmm yu koy nos, noppi nañ ngir ànd ko ak mbooloo mi te sawar ci lool. Gën nañ cee sawar nag bi nga xamee ne sëriñ Amsatu Mbakke moom Cheikh Souhaïbou moo jiite liggéey bi, ndax kenn ku nekk xam na ko ci fi mu teg barab bii ñu nekk muy barabu sëriñ bii di jumaa ji, waaye ak fi mu teg daayira Muxaddamatul Xidma ngir ndaw yuñ doon nekk fii wuutu ko fi di fi liggéeyal sëriñ bi. Kon loolu tax nañu gën cee sawar lool. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. La cay dolliku nag mooy ñaax suñu mbokki taalibe yi, sagam mbooloo ñooy daje te sëriñ bi gën nañoo dénk waxtu wu nekk lu mbooloo mi bari bari ñuy teewlu ci suñu xol ngir gën a sàmm war may barab bi. Muy képp kuy ñëw, bu dee góor ak jigéen, ñu gën a moytu jaxasoo, gën a beroo, gën a teewlu ci suñuy xol te gën a moytoo taqal. Te kenn ku nekk la ngay def rek nga teewlu ci sa xol te sàmm war ma ji bu baax a baax a baax, dana tax liggéey bi gën a sell. Kon ñu ngi soññ suñu bopp ci loolu, di ci soññ ñëpp incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wax li jëm ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréel xasida yi. Loolu it dañ ko dalee li Serigne Saliou waxoon rek, ne Serigne Touba dafa wax ne xasida yi ñanaaw la, ñi koy jàng ñooy laaf yi, ñi koy déglu ñooy dunq yi. Kon fas yéene waxtaan nag ci ñi nga xam ne ñooy laaf yi. Laaf yi nag yaatu na, am na ñoo xam ne ko sëñ Ablaye waxee sànq, dañuy durus, ñii di rajas, ñii di jàng aw, ñi des di kuréel. Kon nag ñu ngi soññ si ñi nga xam ne ñooy wàllu kuréelkat yi, di leen soññ li nga xam ne moom la sëñ Ablaye wax si xasida yi, sëñ Yuusu wax ko it, yaakaar naa jarul muy duggaat si xasida yi ak njariñ ak taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw. Li si war a dekk rek mooy nañ doon ni ko sëñ Muntaxa waxoon rek, gannaaw bu doon xare ñooy jiitu, kon nañu doon ay jumtukaay sëñ Tuubaa. Jumtukaay sëñ Tuubaa nag gannaaw bis bii la ñu wooye, nañ ko jàppe xare Badar su noonu. Nañ ko jàppe xare Badar su noonu mooy kenn ku ne xam ne booy dem xare doo jekki-jekki rek ak loxoy neen dem fa. Xare dafa laaj wàccaay. Wàccaay yi nag buñ jàpp yemale ñun suñ bopp mukk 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 si dañoo war a ñëw rek ñu defal ñu lépp ba lépp jag, ñu toog kuréel ku kuréel jàll, kuréel jàll, kuréel jàll. Bu ñu jàppee loolu nañ jàpp ñun ñëpp lu war ci bis bi ci jagal ko ñun la war. Kon bu fekkee baas, buñ jàpp ne kenn moo ñu war a baasal, bu fekkee laltu, buñ jàpp ne kenn moo ñu war a laltul. Ni ko sëñ su waxee sànq, bu fekkee laaj na sonorisation, buñ jàpp ne kenn moo ñu war a dem sonorisation nga xam ne day ñëw rek jekk sol suñuy bàyyi laat ñëw jàng dem, déedéet. Bari na bu ñu ci kenn man lépp loo xam ne luy tax bis bi ay bis bi jag rek nañ xam ne ñun la war, ñi si des ñëpp dañuy jàppale rek. Loolu nag bu ñu ko defee lépp dana yëwén fii ak fële ñu jëm. Di sant bu baax a baax nag, gannaaw kuréel la ñu wootee, sëñ Yuusu mi ngi fi di jëwriñ, sama jëwriñ, te kon Hizbut Tarqiyyah moom lam yor si kuréel macha allah. Kon ñu ngi woo Hizbut Tarqiyyah ak kuréelam yëpp ak mbooleem kuréel yi nga xam ne nekk na ci àddina bi, ni ko sëñ Yuusu waxee, ci biir réew mi ak ci bitim réew, na ñëpp jekk, na ñëpp teew, na ñëpp ñëw, na ñëpp jekk si fànn yëpp. Yàlla si Yàlla àggale ak jàmm te ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ahlu xasida laay ni leeral nii, képp ku gisul sa bopp ci lii xasida bi rek xam ne ni bokku ci, képp ku gis sa bopp rek xam ne yaa ngi ci biir. Kon nag sëñ bi moo jiitu ci ahlu xasida, moom la suñu borom njëkk a jël ni ko ana ki tagg-tagg yi, mu ni ko mën a mu yóbbu ko fu ko soob, ni ko li ma jëflante sama jaam yi di ko fekk. Mu ñëwaat weneen yoon daal ni ana ñi nga xam ne mënuñu woon a tagg waaye rafetoon nañ loxo daa ko bind, mboolem ki bind kat jóg, ñu suñu borom sëñ bi daal leen di jël yóbbu, su borom jël leen yóbbu leen fa ko soob, daal ni li ma jëflante sama jaam yi di ko fekk. Ñëwaat weneen yoon ñi ana ñi nga xam ne mënuñu woon a tagg, mënuñu woon a bind, waaye neexoon nañ baat daa ko jàng, jàngkat yëpp jóg, suñu borom jël leen yóbbu leen fi barab ni leen li may jëflante ak sama jaam yi di ko fekk. Ñëwaat weneen yoon ni ana ñi nga xam ne mënuñu woon a tagg, mënuñu woon a bind, neexuñu woon baat di ko jàng, waaye daanañ jël seen alal di ko jox ñi koy jàng.
Mboolem ko daa joxe sa teraanga ak sa alal ci jànkatu xasida yi ak ci bindkat yi, ñëpp suñ borom jël leen yóbbu leen fi barab ni leen li ma jëflante ak sama jam ji di ko fekke. Ñëwaat weneen yoon ni ana ñi nga xam ne mënuñu woon a tagg, rafetu ñoo loxo mën a bind, neexuñu woon a baat di ko jàng, amuñu woon wërsëg wuñ ci joxe, waaye daana leen neex ba ñuy yendoo ko fanaan ci barab yi ñu ko daa jànge. Boolem ku bëgg xasida daa ko béggee, daa ko déglu, ñëw suñu borom yóbbu leen fi barab nii leen la may jëflante ak sama jàmm ji di ko fekke. Kon nag ñii la sëriñ bi woo ci bis bii, képp ku ci xool sa bopp boo ko gisee xamal ne ca nga bokk. Kon nag rajaskat yi ku ne xam na seen barab, waaye ñi ngi ñaan ñëpp kenn ku ci nekk nga yëngal si yitte, yokk sa pas-pas, te xam ne mbir mii ndigal moo ci jëriñ.
Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nu fi bokk dajee ci ndigalul sunu kilifa bu baax bi sunu ginnaaw di Sëriñ Xamsatu Mbàkke. Nu koy ñaanal Yàlla sunu borom gën ko fee yàggal te wéral ko, Yàlla sàmm ko te aar ko ba lim yéene ci Sëñ Tuubaa lépp mu defee ko ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Noo ngi toftal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom gën ko fee yàggal moom itam, ndax lii lépp moom la, tawfeex ju réy jii nu am moo nu ko may. Ngir bañ a guddal nag, ci turu Sëriñ Fàllu Njaay ak mboolem kuréeli jànkati xasida yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp tey jàng ñu di leen aw, ñu ngi woote ci seen tur ci bis bu tedd bii nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ndigal ngir ñu war cee daje dundal xasida yi màggal ko. Bis boobu it ñëpp daje nañ ci ni bis bi jëkk ci weeru Muharram lay doon. Kon nag na ko ñëpp bàyyi xel, fañ ko daan defee rek lañ koy defee. Noonu itam noo ngi fas yéene àndandoog ñëpp, lépp lu nu am du ko fekke danañ ko ci def ba mu jeex tàkk. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nun diiwaanu ahlu xasaayit suñuy kàddu yëpp dugal nañ ko ci biir kàddu yi Sëriñ Aliou Diop yi mu fi wax léegi. Leen rek lañ ciy dolli muy Sëriñ Amsatu mii bi ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa wooyee jox ko ndigalal mu woote ko bisu xasida, dafa sant Sëñ Tuubaa bisu guddik àjjuma goo xam ne daf ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Ñun waa diiwaanu ahlu xasaayit itam di mbooleem kuréel yi nga xam ne ñooy taxawu bisu xasida yi ci àdduna bi, dañoo bëgg gépp kuréel nga jàng ñetti kaamil alxuraan, xasida ak astaxfirullah bii seen waa kuréel yépp nañ ci jàng 313. Xasida ak wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin kuréel gu ne na ci jàng 313. Tëjee ko xasida ak yastara lii mu yassirul asiri 313. Ñu addiyal ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaanal Sëñ Amsatu mu yàgg fi loolu te wér, mu nekk waajtaayu bis bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Di wax ci ndigalul Sëriñ Jili Koso mi nga xam ne moo jiite Fawaa'idu Daarayni di bindkati Borom Tuubaa yi, mu jël suñu kàddu rek di koy sof ci kàddu yi nga xam ne ñoo fi jot a jàll, di soññee ci mbooleem membre bindkat yëpp. Ñu xam ne ginnaaw ba comme ni ko Sëriñ Aliou Diop waxee, Sëriñ Ibrahima Gueye waxee ko sànq, ñu xam ne bi sëriñ bi jàllee ko liggéeyam daa mel ne bindkat yi la wax ne ñoo ci topp. Kon nag mi ngi ciy soññee bu baax ci ñu waajal ko bu baax, ndax ba sëñ bi joxee ndigal rek da jàpp nañ bis bi benn fan Muharram booba la sëñ Jili takk woon woote ak mboolem ñu àndal liggéey bi yëpp. Boobu léegi ñu ngi ciy waxtaan di ci di xool nu ñuy def ba defee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu nag mi ngi ciy soññee baax, waaye nag ci biir woote boobu ak soññee boobu, ndax sëñ Jili dafa wax ne dafay nettali benn xista boo xam ne sëñ bi daf ko mos a wax, mu wax ne kenn ku nekk ci yéen maam ne yittewoo baax te bañ a yittewoo baaxal, ndax képp koo xam si yittewoo nga baax, lépp lu baax ak ku ko mën di baaxal loolu rek mooy doon sa yitte. Waaye képp koo xam si yittewoo nga baaxal, lépp loo xam si baax na bu baaxewut ci yow rek da nga ci daal di gis sa bopp. Ñun ñëpp nag foofu lañ war a nekk ci bis bi, comme ni mu ko waxee, ñi nga xam si ay jàngkat lan nan yittewoo rek fa ñu nekk nga xam ne nan fexe ba foofu baax. Ñi nga xam si ay bindkat lan nan fexe ba yittewoo fañ nekk, lépp loo xam si dafa war ci liggéey la ñu def ko te defe ko nan ko waree. Waaye nag muy jiital ci wax ji ak kàddu yi di soññee bu baax a baax li nga xam si moo gën a ëpp doole ci liggéey bi, ñu fexe ba sellal ko, defe ko ni ko sëñ bi ni ko sëñ ni ñu jàppee ne noonu la ko sëñ bi bëggee. Nee na mi ngi ciy soññee bu baax, ñu góorgóorlu ci bu baax. Te it sëñ bi ba muy woo bind ba muy wax ne bindkat yi ña rafet loxo daal sëñ bi leen lu nekk daf cay tànn ñi ca gën, maam la ca gën. Te sëñ ji mi ngi wax ne Maam sëñ bi bu ñu ko dee liggéeyal, nañu fexe ba sëñ bi lu gën lañ ko war a jox, lu gën. Tey mi ngi soññee ci bu baax a baax a baax liggéey bi, lépp lu ñu ca war ñu fexe cee góorgóorlu te waaj ba bu doon ne dañuy wax ne lu ñu war a jébbale la ci bis bi, balaa sëñ bee ñaan ñu fexe ba lépp sotti, moo xam bind mi ak topp gi. Ci biir woote boobu it nee na mi ngi ciy jiital borom xam-xam yi, ndax ku nekk xam ne liggéey bi dafa laaj xam-xam bu wér a wér, ndax buñ ko bindee ba noppi des ko war a topp topp gu wér a wér, lépp loo xam si jàpp na ne doole ko na te bokku ca, ñu fexe ko cee génnee. Kon daal mi ngi woo képp koo xam si ab bind kan nga te rafet loxo, mi ngi lay woo te di la ci soññ ca bis bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
سفرنا به ممن هدانا تلاخيا بجاه الذي أمدى أو خد خد الدحبي.